Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan ko mu boole ñu nangul, nangul ñu suñuy jaamu yépp te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax ci ànd ak ngeen di ànd ak ñun ci jotaayu Almisbaax. Def ko muy seen jotaayu jàng, def ko muy jotaay boo xam ne dañ fi wétlikonte ci wàllu daara. Jaajëfal bu baax alxaaji Oustaz Alioune Mbaye ci panaan mi. Dafa mel ne ñoo ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu sarax ci fajaru samedi yi, doon waxtaane ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk. Ndax sadax, maanaam sarax, dafa bari lool ay njariñ, bari lool ay ngëneel yoo xam ne kenn mënu koo lim. Waaye di ko waxtaane ak di ci soññee dana tax ki nga xam ne dafa bëgg a def lu baax te bëgg a def te yàlla tax, loolu gën ko cee soññe ba mu gën caa farlu, ndax man caa góobi tiyaaba ja nga xam ne moo ca nekk ak yiwu réew yi nga xam ne moo ca nekk. Jotoon naa ci lim ay tomb yu bari bala doon wax ne sarax daa bokk ci yi nga xam ne day sabab ñaanu malaayika yi, day sabab malaayika yi di ñaanal nit ki, di ko ñaanal borom bi yokk ko, yokk alalam, waaye yokk koo defal barke ci wërsëgam. Ndax doomu aadama moom dafa mel ni lool da koo soxla, te ñaan moom ñaanu doomu aadama day mën nañuy nattable, waaye malaayika yi moom laa yaxsuuna allaaha maa amarahum, moo tax borom bi la nar a may moo leen tàggat ngir ñu ñaanal la, kon moom noppi na ngir may la. Ñëw na ci saxiixul Buxaari, Abi Hurayra radiallahu anhu jële ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam mu ne aji joxe ji day amul benn bis boo xam ne dana xëy joxe lu dul ne borom bi dana wàccee ci moom ñaari malaayika. Borom bi dana yónni ñaari malaayika bis bu set. Menn malaaka mi bu ñëwee day fekk ki nga xam ne ab joxekat la, mu naan allahumma ahti munfiqan xalafa, yàlla maa ngi lay ñaan aji joxe ji yàlla nanga ko jox lu wuutu lim joxe. Waaw, lim joxe yàlla nanga ko ko fulal, yàlla nanga ko ko fulal. Meneen malaaka mi moom ma ngay wax ña nga xam ne dañoo bañ lànk bañ a joxe, bañ a dimbulee, yàlla kii bañ a joxe day yàlla na nga mel ne ku naan ko yàlla na nga yàq rek li nga xamante ne moom la yor, wala yàlla boo ci def barke. Liñ ciy dégg mooy aji joxe ji malaayika yi dañ koy ñaanal borom bi subxanahu wa taala, dañuy won ne joxe taxut a ñàkk, joxe taxut a ñàkk. Da koy jàngal doomu aadama ci lu bari. Doomu aadama day juddu ñëw ak loxoy keseem, Nga xam ne lu waa ji barile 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 ba ñuy coow bareem bi ba muy gane àdduna indaaliwul dara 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 dara, du yére, du mbalaan, waxuma ak otoog ya ci aju, waaye yaramu neen la kenn ku nekk gane àdduna. Ngeen baal ma ci waxin wi. Mu ñëw nag àdduna di ko jox di nangu ci moom, àdduna di la jox ngay nangu ci moom. Nga xam ne bis ba mu ganee àdduna rek, bu dee ca hôpital ba, bu xale bi ne uwee, nga dégg ñu ne ana ñim àndal, nañ indi yére yi, ñu daal di indi ay yëf laxas la ko, tàmbali laa wutal ay yére, ñenn ñiy seet si la ñëw di la jox. Kon àddunaa ngi lay jox di ko jaarale ci aw nit. Say waajur di jënd yére di la jox, sa karaw gi day sëq nga wat ko ba mu set mu saxaat, sa wey day gudd ba ñaan la daggal sa wey yi, nga dagg ko, wey yi génnaat. Kon borom bi subxanahu wa taala mi ngi wone ne joxe taxut a ñàkk. Te léeg-léeg dara day ni ci bunt boo xamante ne ngir leneen ñëw faaw loolu dafay jóge ba noppi. Léeg-léeg dara taxaw daa am lum baare ngir loolu, ngir leneen ñëw faaw loola day dem ba noppi. Moo tax joxe am solo lool te bokk ci yiw yi, bokk na ci ngëneelam ya ak njariñam ya. Malaayika yi dañuy ñaanal aji joxe ji yokkute, waaye dañ koy ñaanal barke ci wërsëgam. Xadis bi ma jàng léegi doy na ci firnde. Sarax bokk na ci ay ngëneelam, day far ay ñaawteef, day far ay ñaawteef. Nit dana def ay bàkkaar bàkkaaraan yu ndaw ndawaan yoo xamante ne sarax day dox digganteem ak du ko gis ëllëg yawmal xiyaam. Nga xam ne bu dekkee bu ñu indi jëf yi mën naa tiit lool, ndax di xalaat am na jëf joo xam ne moom bu agsee àdduna tukki, bu agsee àdduna tukki, ndax lii neexut a layal. Waaye ndeke sarax ya nga saraxoon suñ borom effacé na la ko ci bu yàgg. Ñu teg film bi, àdduna bi yépp di seetaan sa jëf ji, nga naan wuy sama ndey yàqu naa, wuy sama ndey yàqu naa, wuy sama ndey lii fu ma koy waxe. Waaw, ndax ñëw nañ ci 98 te at mi moom defuma ci woon lu rafet, bari na ci ay ñaaw-ñaaw. Waaye ndekete sarax yu yi nga doxaloon ci diggante bi, borom bi subxanahu wa taala sukkandiku na fajal la ko ci. Waaw, wuy sama ndey ji maa ngi ciy jéggalu, xam naa ku dem meer faala ngi naan ma wuyal sa bopp. Ndax léeg-léeg yaay yi dañuy bañ loolu, boo ne wuy sama ndey ñu ne ah man kay bul ma wuy nag, wuyal sa bopp. Ndeysaan. Sarax day tax ñu faral nit ki ay ñaawteef, ni nga xamante ne noonu la am ndox di faye sawara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne xadis bi nga xam ne Kaabu ibnu Ujrata moo ko nettali ne as-sadaqa tutfiul xati'a kama yutfiul ma annaar. Ni nga xamante ne noonu la sawara, noonu la ndox di faye ab taal, nga xam ne boo sotti woon ndox mu fay, noonu la sawara di ragge ay ñaawteef ba mu set wecc. Mbokk yi, sarax yëmut ci loolu, waaye sarax day tax nit ki day faj ay jàngoro, day faj ay jàngoro. Am na feebar yuy dale yoo xamante ne nii saraxe daa bokk ci li koy faj. Saraxe daa bokk ci, waxuma nag nga feebar ñu naan la saraxeel, ngay wëndeeli sondeel ak wëndeeli këyit ak rayal ma xar mu weexu menn meloog na ko diw ak diw lekk ak nañ tuur fii raxasu mi. Loolu moom bokkut ak njàngale mi diine xamoon. Waaye sarax daal sabab la li ilaajul amraat, ngir faj ay feebar ak aar aw yaram, ak doon loo xamante ne kaaraange lay doon ci yow ci kàttanu Yàlla. Abdullah ibnu Mas'ud nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na aar leen seen alal yi ci asaka, ci asaka, aar leen seen alal yi ci asaka. Asaka mën naa tax alal barkeel, mën naa tax alal ñoŋ. Moo tax ku ko war a génnee na ku génnee def ko ngir ak jaamu Yàlla. Waaye borom bi nee na tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, bu ko defee mu laabal leen ba noppi indil leen ak cellate ci yéen ñi ko joxe ak ci seen alal ci boppam. Waaye mu teg ca ne wa daawu mardaakum bi sadaqa, ngeen saafara seen feebar yi ci saraxe, ngeen saafara seen feebar yi ci saraxe. Fi mu ne bu fekkente ne yëg nga dara ci sa yaram wala yu demee noonu, nga génnee loo xam ne am na solo sa digganteeg sa borom, nga xam ne yow mi ko joxe yëg nga ko muy lu rëy, nga jox ko koo xam ne xamal nga ne lii amal na ko njariñ te Yàlla rek tax, nga ñaan borom bi subxanahu wa taala ne ko jëf jii ma jëf de yow yaa tax, maa ngi lay ñaan nga saafaraal ma li ma dal, wala nga ñaan say aajo. Gis nga nit ki ngay jox sarax bi jafe-jafe yi mu nekkoon nga teggal ko ko, ci la borom bi di la teggale jafe-jafe yi nga nekkee muy sa wér-gu-yaram ji. Waaw, ndax wér-gu-yaram nga bëggoon, sarax kon daa bokk ci yi muy joxe, day tax nit ki am wér-gu-yaram, day tax Nit ki mucc ci feebar, waaye day saafara itam feebar yi la dal, day saafara feebar yi la dal. Moo tax boo mënoon di saraxe lu jiitu dara di la metti baax na lool, waaye yow mi nga xam ne am nga tawatit saraxe baax na lool. Sarax bari na ay ngëneel, bari na yu ci nekk, waaye sarax bi gën ci sarax yi mooy sarax boo xam ne ki koy joxe yëg na ko, waaye jariñ na fa mu jëm. Waaw, jariñ na fa mu jëm. Loolu nag mi ngi aju ci man-manu nit ki rek, waaye daal bu yàlla taxee tuuti wut, bu yàlla taxee rëyut. Waaw, bu yàlla taxee rek nga di def, amul dara looy def ba mu tuuti, ndax loolu nga am. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Te it yasalunaka maa saa yunfiquun, borom bi lam ci tegoon mooy xulil afu. Waaw, aw des. Waxuñu nga joxe sa alal jépp, waaye waxuñu nga kopp-koppal, waxuñu it nga def loo mënut, waxuñu nga saraxe loo moomut. Xam nga fi mu ne la nga dégg ku ñu tagg ci ne daa tabe te fekk li muy joxe moomu ko, waxuñu loolu. Waaye daal li nga moom tam lew la domm nga joxe ko lu teey la, borom bi subxanahu wa taala dina ko nangu. Sarax bokk na ci ay ngëneelam, day tax nit ki am sutura. Waaw, sitrun lil insaan wa ximaayatun lahu min an naar, day doxit digganteem ak sawara. Waaw, day dox digganteem ak sawara. Sutura la ci nit ki, mooy sarax mën naa tax sab sag du sàggeeku mukk. Sutura nag daa bari ay façon, waaye yal nañu ko yàlla defal, yal nañu ko yàlla defal. Nga xam ne mën nañoo sikk ndax borom bi subxanahu wa taala rek moo mat, mën nañoo def ay njuumte ndax borom bi rek moo dul juum, waaye nag moo lay suturaal, moo lay suturaal ba say njuumte du feeñ, wala moo lay suturaal ba doo weeru, doo weeru. Waaw, weeru mooy loo xamante ne mënoon naa nëbbu faf ne fàng. Sarax daa bokk ci li la ciy dimbali, sarax daa bokk ci li nga xam ne day tax borom bi suturaal la, waaye day dox sa diggante ak sawara. Loolu ummul muminin Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko wax ne ko yaa Aïcha, istatiri minan naar walaw bi shiqqi tamra. Waaw, wutal lu dox sa diggante sawara donte ab tàndarma la. Allahu akbar. Donte da ngay génne sax ab tàndarma joxe ko te yàlla tax, ñaan mu dox sa digganteeg sawara, suñ borom mën na la cee doxal sa digganteeg sawara, mën la cee dox sa digganteeg sawara ba doo ko dégg, doo ko gis. Yàlla nañu yàlla ca musal ba nga xam ne riir ma sax duñ ko dégg, waxuma ak di ko gis, wala ñuy xam sax ku fa jëm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko donte ab tàndarma, mooy wane ne kon sarax daa bokk ci li muy jariñ, mooy suturaal nit ci àdduna, waaye dox digganteem ak sawara ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla nañu ko yàlla defal. Mbokk yi, sarax bari na loolu ay ngëneel, waaye bokk na ci ay ngëneeli sarax, day fegal aji saraxe ji tàngaayu bàmmeel, day fegal aji sarax ji tàngaayu bàmmeel. Waaw, xam nga dugal nit ci mpax ak paxum bàmmeel ni mu xate, yéen ñi ko xam, tekki takk yi ngegenal ko, suul ko suula suul ba mu fees, ñu jal ko ci kaw. Bu fekkonte ne dara dara amul sax, waaye lusig rek ngay topp, xam nga ne loola dana tàng lool te dana metti lool te dana xat lool. Sarax nag bokk na ci li nga xam ne da koy leeral, day leeral bàmmeel. Sarax bokk na ci jëf yi nga xam ne day yaatal bàmmeel, waaye sarax bokk na ci yi nga xam ne day fay tàngaayu bàmmeel. Uqbatu bnu Amir nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna sadaqata la tudfiu an ahliha xarul qubur. Nee na sarax dana fegal aji saraxe ji tàngaayu bàmmeel, dana fegal aji sarax ji tàngaayu bàmmeel. Sarax bokk na ci ay ngëneelam ba tey, ci ngëneelam yu bari yim am. Aji saraxe ji sarax day tax mu bokk ca ñay toog ca ker ga ëllëg yowmal xiyaam. Ëllëg yowmal xiyaam buñ dekkee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dañuy rafle, rafle ne dungu, maanaam kenn du sol dara. Allahu akbar. Ñëpp gur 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 taxaw ne wereet. Waaw, ca pàkk bu tàlli boo xam ne du am montagne, du am xur, amul dara luy làq kenn, ñëpp daje. Waaw, mu tàng jër nag. Waaye borom bi subxanahu wa taala ci njàngalem yonent bi nee na dana am ay ker yu fa am loo xam ne dana mat juróom-ñaari tànt. Am na fa tànt boo xam ne saraxekat yi ñoo cay toog. Waaw, ñi nga xam ne dañ doon saraxe, yemuñu ci saraxe, waaye dañ doon saraxe sarax boo xam ne seen loxo ndeyjoor bi ko joxe, seen loxo càmmooñ sax du ko yëg. Kon dañuy saraxe te yàlla tax, ndax alxuraan nee na bu leen yàq seen sarax yi ci di ko bàkkoo, laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha. Waaw, nee na bu leen yàq seen sarax yi Leen yàq seen sarax yi, def lu baax ba noppi toftal ci ay wax, rawatina wax ju ñaaw wala bàkku, Yàlla nee na day yàq ay jëf. Am na ci ñun ci penc mi ñoo xam ne wallahi mën nañoo joxe, waaye léeg-léeg dañuy mën a bàkku. Buñ góorgóorloo ba duñ bàkku ndax mënuñ ko, duñ mucc ci bëgg aw bàkk, nga xam da ngay saraxe ndax bëgg ñu bàkk la, wala wax ju ñaaw. Ah, ñoom di nii rek la ñuy def. Yow joxe nga ba noppi toftalaat ci wax ju ñaaw joo xam ne moo yàq la nga joxe woon, jëru ko. Moo tax ki nga xam ne day saraxe te Yàlla rek tax, daa bokk ci njariñi sarax bi mooy yatazillu fi zilli sadaqatihi yawmal qiyaama, day keru ca keruk saraxekat ya ëllëg yawmal qiyaama. Uqbatu bnu Amir nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wa innama yatazillu al mu'min yawmal qiyaama fi zilli sadaqatihi. Ëllëg yawmal qiyaama bu ñu wàccee jant bi ba bu nit ki xam di ko bëgg a laal, yuur yi tàng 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 bay bax, nit di lab ci aw ñaqam, kenn ku nekk ci sa keruk sarax ngay keru. Waaw, kenn ku ne ci sa keruk sarax ngay keru, maanaam lu tolloog li nga daan def te Yàlla tax ci ngay keru. Laajal nag yow say sarax nu mu toll, ndax yaa ngi dimbulee, ndax yaa ngi saraxe, ndax yaa ngi saraxe. Waaw, ndax sa sarax bi mooy defe weccet rek, wàccee weer bi jox ko kenn dem sa yoon, wala sa sarax yi mooy xool yi nga xam ne am na njariñ nga di ca def te Yàlla tax, nga di ca def te Yàlla tax. Moo xam fu ñuy bënneb teen la wala fu ñuy defee forage, nga def ca te Yàlla tax, nga xam ne nga koo saraxe aw nit di ko xéewloo, yaa ngi def lu jariñ nit ñi. Moo xam fu ñuy tabaxee jàngukaay la, mu wóor la ne kii kat ku ko jàppale ba jàngukaayam bi taxaw dana jàngal aw nit ñu bari te Yàlla rek tax, nga def ca te Yàlla tax, ba noppi doo ci wutu tagg. Ndax nee naa leen ca waxtaanu jumaa ja ne leen taggu nit ñi kenn mënu koo am, taggu nit ñi kenn mënu koo am. Wallahi ku fiy def tey wut taggu nit da nga bàyyi, da nga bàyyi, wala boo bàyyi wutit da nga mujj rek di xultu, di xultu. Nee naa leen bu njëkkoon am na ñoo xam ne rajo yeeg télé yi foo taal dégg ñu leen di tudd, woykat yi di leen di woy, ñëpp di leen wax, di leen jaabaa jonge. Léeg-léeg tawat dab la wala la nga mënoon mënatoo ko, kenn dootu la tudd, ñu ànd fàtte la ba àll ne seen ndaw, ñu ànd fàtte la ba àll ne seen ndaw. Nga xam ne la ngay mujje mooy nit ñi dañoo goree di, ngeen baal ma, nit ñi moom nii rek la ñuy def, ku am rek ñu topp la. Waaye yow itam bi ngay def da ngaa waroon def rek te Yàlla tax, ndax bu fekkee Yàlla rek a tax moom, ku la woon ginnaaw ak ku la woon kanam moo yem ci yow képp. Ndax jàppoo ne li ngay joxe ak njëg la ngir ñu war laa woon kanam, jàppoo ne ak njëg la ngir ñu wan laa woon kanam. Nga xam ne tey boo jëloon tey numéro nit yónnee ko dara te Yàlla rek tax, bu la wóoree ne jot na ci rek yow mu jotaat la ne la jërëjëf, xëy na loolu ci nite la bokk, ci nite la bokk. Waaye même su fekkoonte ne defu ko, da ngay delloo sax sama xel rek ci ne seytaane daal moo bëgg a yàq sama jëf ji rek, moo tax mu bëgg ma nekk fi di xul. Waaye boo jëlaatee sa téléphone woo ko ne ko ah waaw, xanaa nag ku la dimbali jox la dara nag nga war koo woo ne ko jërëjëf, yéen daal seen biir kenn xamul lan la nag, waaye baax na. Ma ne déet, yaa ngi bëgg a yàq sa jëf ji de, seytaane ngi lay bomb de. Waaw, seytaane ngi lay bomb di la jay rek, te moom baaxut, seytaane baaxut, seytaane baaxut. Moo tax ku Yàlla dimbali ba nga mën a bokk ci ñiy dimbulee, santal Yàlla, ndax mënoon ngaa bokk ci ñi ñi dimbali, mënoon ngaa bokk ci ñi ñi dimbali. Ndax fi mu ne nit dana dimbali koo xam ne ki ngay dimbali gënoo koo jàmbaare, Yàlla xam na ko. Nit dana ci jafe-jafe ba nga fekk ko fa di ko may loxo, waaye yaafus taxut, naajee xëy taxut, ñàkk am jom taxut, waaye séddale bi Yàlla moo tolloowut. Mu am lum jaarale ci yow di la xool ba xam ndax da nga nite ba bokk koog nit ñi wala déet. Waaw, day am lum jaarale ci yow nag, moom borom bi subxanahu wa taala jox la ko, di la xool nag ba xam da nga ko bokk ak nit ñi déet. Ah, boo demee ubbi compte denc ko ca itam, bis dana ñëw mu dem ci loxoy nit ñi rek, bis dana ñëw mu dem ci loxoy nit ñi, ndax mënoo koo lekk lépp te borom bi subxanahu wa taala joxula ko ngir muy yow dong. Dalaa jox kay nga di ci def te Yàlla tax, waaye itam di ci liggéey te Yàlla tax, di ci jàppale te Yàlla tax. Waaw, boo ci defee te Yàlla tax, loo ci def te Yàlla tax, ëllëg yow ma lax yaam da nga ko fekk muy jóge. Inna Allaha laa yudii'u ajral muhsinin. Waaw, borom bi nee na du ma sànk mukk jëfi ñi nga xamante ne dañ doon rafetal. Waaw, du ma ko sànk de, seenu pay mi ngi fi. Boo ko rënkee nag, rënku ko, léeg-léeg nga rënk ko ba doo ci génnee asaka, di kopp koppal kopp koppal kopp koppal, rënk rek, rënk rek, denc ci banque bi, dugal fii, dugal fii. Boo calculer asaka jàpp ne ñi koy wax waxi dof la. Sarax ku la diis problème am nga ne nit ñi ku leen topp moom doo dajale dara. Ah, donte sax nag mi ngi noonu, nekk ca nekk ca nekk ca ba woon ko ginnaaw. Waaw, borom bi subxanahu wa taala nee na ñi nga xam ne dañoo rënk seen alal yi, dañ koo rënk ba génnee wuñ ci asaka.
Waaw, surtout asaka moom mooy force. Sarax bi nag boo ko defee am tiyaaba, ñàkk saraxe nag taxuta am bàkkaar, waaye sarax moom tiyaaba ju baree ci nekk. Pour ma wax ne rek, waxuma ne force la, waxuma ne nga joxe sa alal jépp, waaye tiyaaba ju baree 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 ci nekk, tiyaaba ju baree ci nekk. Waaw, ñooñu borom bi nee na ñi nga xam ne yaknizuuna dhahaba wal fidda wala yunfiquunaha fi sabilillah, ñooñu fa bashirhum bi azabin alim. Waaw, yàlla nee na maa ngi leen di yëgal ne bu ma leen jàppee duma leen, yéen ñi rënk rek di kopp koppal rek. Waaw, dañuy jël seen 1000 francs yaak 500 yaak 10 000 ya, seen compte bancaire ya, saaf ko ba mu xëm ba xonq. Yàlla nee na ñu leen koy maas. Waaw, fa tukwaa biha jibaauhum wa junubuhum wa zuhuruhum, naan leen hada ma kanastum li anfusi, lii mooy li ngeen dencoon, li ngeen dencoon a ngi nii. Waaw, ñu jël ko nag di leen ko ratax. Waaw, di leen ko ñaas, di leen ko ñaas. Moo tax ma ne bu la yàlla joxee lu la ëpp, moom xam na li tax mu jox la ko, moom xam na li tax mu jox la ko. Loo ci mën a jàppale nit ñi te yàlla tax, jàppale nit ñi te yàlla tax. Li ma ciy boole baatu yàlla tax nag, borom bi daa bëgg nga def te yàlla tax. Bu nëbboo na yàlla tax, bu feeñee na yàlla tax. Ndax damay wax ne am na koo xam ne li muy joxe da koy nëbbu, waaye mu feeñ dong la ci jublu. Maanaam buñ ko net leen yi diw de da lay joxe, waaye moom ku discret la, moom baat boobu rek la ci bëggoon. Nit a ngi joxe mu fés lool, waaye contexte bi rek moo laaj mu fés, waaye moom fés géeg bañ gee fés xàmmewu leen. Am na koo xam ne boo ko fekkoon ci digg mbooloo ma laaj ko mu joxe, waaye boo demoon ba këram toog wala nga woo ko téléphone yaag moom ak yàlla rek, boo moytuwul mu gàntu la. Loolu borom bi subxanahu wa taala moo mooñee noonu nit. Waaye ala kulli xaal, sarax daal bokk na ci njariñ yi muy defal jaam bi ëllëg yowmal xiyaam. Kenn ku nekk ci sa keruk sarax ngay kerloo. Sarax dana yokk barke ci alali nit, sarax dana ko fajal ay feebar ni ma ko waxe léegi, waaye sarax dana yëkkati darajey jaam bi ak tedd ngaam ëllëg yowmal xiyaam. Sarax mbokk yi bari na lool ay njariñ yu ci nekk, bari na lool lool ay njariñ yu ci nekk yoo xamante ne mënoon nañ cee nekk ci nekk ci nekk ci ba def ci ay émission yu bari, ndax am na buñ ci jotoon a def ci ay bis yële. Tey jii ñu dikkaat ci, tey jii ñu dikkaat ci. Waaye li ci nekk ci ay ngëneel yu bari la. Ci naafile yi la bokk, te bokk ci naafilay alal yi, te bokk ci naafilay alal yi, naafile yi nga xam ne nit ki mën na cee am tiyaaba, mën na cee am ngërëmul boroomam subhaanahu wa taala ci jël alalam joxe ko te yàlla tax. Nga xam ne sarax kon rëbb la, rëbb la goo xam ne nit ki da ciy rëbbe ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Nit ki da ciy commercer ngir am ëllëg yowmal xiyaam kërug yiw ga, kërug tiyaaba ga, waaye am ci ak pay gu rëy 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 rëy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na maa tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min tibin wala yaqbalu llahu illa tiba. Nee na kuy saraxe ci yéen na saraxe lu baax, na saraxe lu teey, lu lew, na saraxe lu alal ju lew ci la nit mën a jaamoo yàlla. Alal ju lewut moom ki nga ko jox rek leen nga ko problème am, waaye doo ci amu pay, doo ci amu pay de. Bu dee da ngaa jël keesug daayira bi di jaay yaa baax. Waaw, pour ma wax ak rek sama mbokki président daayira yi, ña nga jox moom nañ la tagg, waaye yow moom umoo ci tiyaaba, ndax alali askan wi nga jël jox ko kenn. Borom bi subxanahu wa taala du jël lu dut lu teey, lu dut lu teey. Borom bi subxanahu wa taala lu teey lay jël. Sarax day tax jaam bi am cant ci moroomi jaamam, waaye amuk cant ci kanam boroomam subxanahu wa taala. Nga xam ne suñ borom da koy gërëm. Waaw, suñ borom da lay gërëm, da lay gërëm. Waaw, loolu ci xeeti sarax yi la bokk. Waaw, yal na yàlla nangul ñi nga xam ne ñi ngi def lu baax. Ndeysaan, am na ci ñoo xam ne kenn du ko yëg, kenn du ko yëg. Xam naa ñoo xam ne dañuy dem ca pharmacie ba bàyyi fa dara di ci jëndal nit ay garab. Waaw, ñu ci jëndal nit ay garab, ndeysaan, nga xamante ne ku tawat rek na fa dem jël fa garab yi. Waaw, xam naa ci ñu bari ñoo xamante ne sax bëgguñu kenn xam ko. Ku ko waxoon tey ñu ne ay waay kii nun def ba wax lii, moo tax kenn du ko wax. Yal na yàlla fay leen. Am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu doxantu dem ca marché ba gis boroom kër boo xam ne ci jafe-jafe la nekk, ñu dimbali ko. Am ñoo xamante ne ñu ngay jënd ceeb di ko dimbalee ay boroomi kër te yàlla tax. Ndax réew mi itam loolu léeg-léeg nit soxla ko, ndax ki nga koy def tekkalewu ne dafa yaafuus, waaye jamono ko dab, jamono ko dab. Waaw, jamono ko dab de. Bu ma ci duggee rek léegi tey sax ma misaal ba misaal mi jege jege ba nga tudd ay tur, te am na ñoo xamante ne loolu du leen gënal. Ala kulli xaal mbokk yi, saraxe lu am solo la, rawatina sadaxa jaariya. Moo tax maa ngi ciy soññi sama bopp, di ci soññi ñëpp, dara jëru cee xeeb. Fi mu ne ku ñëw ci jumaa ji fekk ñu koy tabax, nga mën a jël saakub ciment jàpp ca, Wala nga fekk ñuy tabax école ba, mooy fa ñuy jàngalee xam-xam, nga jàpp ca saaku ciment. Wala ñu doon bënnub teen nga jàpp ca, wala nit doon xëcc robinet rek, xëcc robinet rek ca këram, nga xamante ne da koy xëcc rek, ñu laaj ko 35 000, mu sonn ci bay bëgg a dee, nga jàppale ko ba mu xëcc ko te yàlla rek tax, mu nekk sadaxa jaariya ci yow ba àddunay tukki. Ku ubbi robinet ba toq ndox gu ca génn nga am ca tiyaaba. Mbokk yi, kon am tiyaaba yomb na, te loolu rek mën naa yóbbu nit aljanna ëllëg. Mën na koo tax a mucc ci feebar, mën naa dox digganteem ak sawara, mën naa dox digganteem ak tàngaayu bàmmeel ak yu bari yi nga xam ne lim naa ko yépp ne sarax da koy def. Yal nañu yàlla boole nangul, yal na yàlla yokk seeni wërsëg, yal na yàlla aar leen, yal na yàlla defal leen barke, yal na yàlla defal leen sutura, yal na yàlla nangu seeni sarax, nangu seeni julli te nangul nu, nangu suñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoo ngi leen di jaajëfal, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu.